أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من بخل وأما من جاءك يسعى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. صدق الله العظيم.
Barakallah, sadaqallahu alazim. Di waxi sunu boroom subhanahu wa taala, nga xam ni alquran rek nga mën di consommer te doo ci doyal mukk, macha Allah. Loo génnee at mi, balaa at miy jeex nga gis ni foog nga créé waat leneen doo ko mën a xew. Waaye alquran, xool ba mu wàccee ak léegi, saa su nekk muy gën di bees, macha Allahu taala. Di bég bu baax ci Kari Maxtaar, macha Allah.
Xaj Jaga, mu mel ni li nga wax nii démb ba ñuy wàccee kaamil di jàngal suñu baay fële ca koñ ba, maa ngi ci def benn taxaw seetlu. Ma gis xale yi mujjee judd ci koñ bi, ma leen di jàngal, ñuy jàng kaamil, waaye toogandoog imam bi nga xamante ne mooy jiite kër maam Abdou Aziz Sy Dabakh di Ala Mbay. Ma ne lii daal alquran rek moo ko mën boole jotaay ndaw meeg mag mi. Te bu dee ci li jëm ci wàllu classe, muy wàllu étude scolaire, yaakaar naa waa primaire duñu toog ak waa secondaire. Kon nag alquran moo mën a boole maanaam ponkal yépp ci benn jotaay ak ndaw yi. Kon daal ku ca juux rek, la nga ca war a juux rek, Yàlla magel sa jëmm. Waaye nag day fekk nag fa nga bëgg a toll, fi la Yàlla tollale moo ko gën. Moo tax nit saay bu dee yóotu loo xamante ne àggu fa rek, fot la koy jural. Te Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin yaa rabbal alamin.
Moo tax xaaj Njaga, saar bi ba muy wàcc dafa am lu ñuy tuddee sababu nuzul, te mooy sangu Quraysh yi ñoo ñëw ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne ko kat ñun balaa ñu lay mën a gëm, mën laa topp, faaw ñi nga àndal ñu di ñoo xamante ne ñu ñàkk solo lañ, bul ñu boole benn jotaay.
Sababu nuzul mooy sabab bi li tax mu wàcc.
Saar bi wàcc.
Pour tonton El Badou mën la dégg.
Waa kay, hakada. Waaye ànd ak loolu yépp, ba sang yi waxee loolu, ku mel ni Abu Jahlin ak Asi Ibnu Wail, ñu mel ni ñooñu, ne ko ñii daal bëgguñu bokk ak ñoom benn jotaay parce que ñoom ñu ñàkk daraja lañ, ñu ñàkk solo lañ. Ah, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen nag faaw ma defal leen, xaasal leen jotaay boo xamante ne dinañ mën toog waxtaan, ngeen génnee li ne ci yéen. Jamono ji muy wax ak moom, ñoom Seyduna Muhammad commencé tàmbale am yaakaar ci ñoom. Waaye li lay won ne diine Yàlla ji, ku ci bokkul Yàlla du la ci boole. Yàlla daal di dugal benn ruxsa bu sew, te mooy Ibnu Ummi Maktum, mu di gumba boobu ngeen xam. Nga xamante ne tabaarakallaahu yonent bi daan na dem xare, mu daan jiite ca jàkkam ji. Moom ngànt la woon ci mu demoon xare ndax bët yi du gis. Ah, ci la Yàlla dal di dogal Ibnu Maktum dal di ñëw ci Seyduna Muhammad. Yonent bi daf ko séen rek dal di ñëkkal xar kanamam, ne xoolal kii, maa ngi sama liggéey bi mu bëgg maa yàqal. Waaye nag Yàlla subhanahu wa taala ko am fulla la. Waaye Yàlla li lay won ne ni mu amee cofeel ci Seyduna Muhammad ak kers. Léegoo-léeg xaaj njaga dina juum nga bëgg koo wax, waaye sa kersa mayu la nga ñëw rek wax ko li nga ko bëgg a wax. Di nga ñëw am foo ko jaar te mooy naxanteeg moom. Loolu la Yàlla di dund ak Seyduna Muhammad. Ne ko daal neexul ba neexul, waaye xaaj njaga maa ngi lay yëgal ne li ma la bëgg wax mooy bul topp saa waay ci jikko ji mu amee. Boobu yaa ngi ko bëgg a wax li nga ko bëgg a wax. Noonu la Yàlla mel ak Seyduna Muhammad Ba loolu xewee nag, Ibnu Maktum dafa dugg si, yonent bi seen ko rek dal di dummóoyu, ñëkkal xar kanamam.
sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla ne ko nag déet nag, kii ñëw ci yow li ko fi indi moo ma gënal gaa yooyu nga xamante ne ñoo toog, ndax ñii la ngay sonnee di ko wax yépp ak di leen ko sonnee di leen ci bëgg xiirtal ci mbir mi, su ma soobul man Yàlla duñ ci mës a dugg, ndax innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kon nag saar bi loolu lay junju. Xaaj njaga ñu dem ci. Moo tax xaaj njaga sama boroom ne abasa, ñëkkal na xar kanamam, wala kay bismillaahi di tudd turu buur Yàlla lañuy tàmbale suñuy mbir. Arrahmaani, buur bi aji xéewal mbindaafoon yépp ci àdduna. Arrahiimi, buur bi aji yërëm ku ko soob ci àllaaxira. Sama borom ne abasa, ñëkkal na xar kanamam, watawalla, mu dummóoyu. Ci ban jamono? An jaahu, waxtu bi mu ko dikkalee, al ama, gumba bi ñuy tuddee Ibnu Maktum. Wa ma yudrika, xanaa yow Seyduna Muhammad xamaluñ la, wala yow xanaa xamuloo yow Seyduna Muhammad, laallahu amaana yatazakka, kii ngay dummóoyu nii mun naa waaru, aw yadakkaru, wala sax mu waaru, fa tanfaahu, dana ko jëriñ, addikra, lu ñuy tuddee waaru. Nit ki boo déggee li lay waar, bu Yàlla ibbee sa xol mu am leer, foo jaar di nga waaru. Borom bi ba tey bàyyiwul Seyduna Muhammad, mu ngi koy wax naan ka
Sallallahu alayhi wa sallam.
Amma man daal ka nga xamante ne istaghna, dafa doyloo lu ñuy tuddee wërsëgam te mooy alalam, waaye nag wëlis topp Yàlla, faalewut ko, topp na dara jaam. Seyduna Muhammad, kooku daal maa ngi lay fàttali, fa anta, ndaka yow, tasadda, yaa ngi gaarlu, lahu, ñeel ko, yaa ngi sonne rek ngir bëgg mu jub, waaye man Yàlla subhanahu wa taala bu ma namul ci moom jub tu jub. Borom bi ba tey mi ngi wax ak Seyduna Muhammad naan ko
sallallahu alayhi wa sallam.
Wa ma alayka, waralu la yow Seyduna Muhammad, alla yazakka, seen ak ñàkk tuub.
Loolu bul ci insister. Yàlla ko am fulla la. Wa amma man daal ka nga xamante ne jaa aka dikkal na la, yasaa, muy dox dox ju teey te yiw, wa huwa, te fekk moom sax, yaxsha, ku ragal Yàlla la. Waaye nag fa anta, yow Seyduna Muhammad talaha, yaa ngi ko du mooy de, anhu, waral ka.
sallallahu alayhi wa sallam,
Kallaa, lii bul ko defati de. Innaha, naka Alquran, tadkirata wala tadkira, ak waar la goo xamante ne fa man shaa, ku mu neex nga jàpp ca, soobu ca, dakarahu, bu ko defee nga waaru. Fii suxufihi wala fii suxufin, nekk na ci téere, téere yoo xamante ne mukarramatin, yu di way maanaam tànn la, marfuatin, yu ñu yëkkati la, mutaharatin, waaye yu ñu laabal la. Loolu nag jamono jan la? Bi aydi safara, nekk na ci ay loxo yoo xamante ne ñu mën bind leen, te mooy ay malaika. Malaika yooyu noonu Yàlla tere na leen ci kiraaman, ñu tedd lañ. Waaye tamit barara, doon nañ ñoo xamante ne ñu baax lañ. Lii daal, xaaj Njaga, doon na loo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla jaarale nii xissa bi, waaye lii du jikkoom. Waaye dafa bëgg a jàngale ne nit ki fekk yaa ngi jiite, moo xam ci wàllu àdduna la, rawatina ci wàllu diine, faaw nga yemale dërëm ak milliard. Ki ñëw yore jikko bu mu mën a indi, nga tollole leen. Te ki mën ci nit ñi mooy koo xamante ne kenn feesul bëtam.
Macha Allah.
Ku ñëw rek daf lay delloo ci Yàlla wala li fi nekk. Mag ñi nag loolu la leen Yàlla séddoon.
Macha Allah.
Ku ñëw rek Yàlla lañ lay wan. Waaye tabaarakallaahu, teraanga goo fa mën a bàyyi, ñu ne la yóbbul sa ñoñ, ñoo ko gën a soxla.
Macha.